Marché cinquième. Def naa Mauritanie la. Moom it ñu koy nuyu bu baax. Pathé Ba, juriste sa Tëngéej. Ay ca Tribune yéene kaay ñu waxtaane ko sama directeur. Ak 132eelu édition bu màggaluk Maam Borom Touba gi. Yéene kaay bi nag di si sant ci Ahmadou Bamba.
Bamba Mbacké, macha Waay.
Ki xàll yoonu murid. Nee na serviteur du prophète. Ki jël turam dàkkantale ko gën gi mbindeef muy Xaadimul Rasuul. Daanaka wax ji
Macha Allah, waay.
Daw ci daal lu toll ci 6 million si ay doomu aadama.
6 millions.
Bawoo fu nekk.
Waay, partout dans le monde.
Biir réew, biti réew.
Non, waxal rek partout dans le monde.
Fépp laa la wax kay.
Waaw, fépp.
Fu ne. Wutali foofee nga xam ne moom moo di sa Touba. Ngir santale ko sunu borom comme ni mu ko digle woon. Santale leen ma sunu borom ni ñu koy defee. Si xasaayit la woote. Bernde gan yi.
Mais waa Waa Touba nag war nañ leen sant de kii Mambay recevoir 6 millions de personnes.
Lii la woote. 6 millions de personnes.
Ah, da ngay gis kër goo xam ne nii, xoolal borom kër gi sax dafay day génn saalam, day génn néeg bi rek lay dese, ñëpp bàyyi ko ak gan yi, tout le monde bàyyi ko ak gan yi.
Nga jël sa doole def ca.
Def ci.
Kon yéen gan yi tamit wax. Na waxante dëgg, boo leen fa defee 3 fan ñibbi leen. Wala bu Màggal ga jeexee ñibbi leen.
Voilà, war nañ leen sant de.
Dafa metti.
Touba moom Oh po po po.
Mais dañ lay bernde yow tànk yaa ngi fay toog.
Waay.
Non.
Waay.
Nee nañ 3073 ci ay takk der. Mobilisé nañu leen. 211 ci ay woto. Gunge nañu leen. 91 ci ay moto sa Touba.
Mbaye Ma mbay wax ko olof, xam nga Baye Sall loolu la waxoon, taximan bi.
Ñu ne déetuwaay ñetti drone. Ok, Baye Sall nee na may wax
Waaw, Baye Sall taximan bi loolu la waxoon.
Wàllum kaaraange ga sa Touba.
Voilà.
Nee nañ dajale nañu lu toll si 3000 ci ay gendarme, ay takk der yu toftal 73. Ñu ne déeta waaye ñu toll dolli leen te 211 ci ay woto ngir yombal liggéey ba. 91 ci ay moto ngir yombal liggéey ba. Ñett ci ay drone, mooy fafal naaw yi di tiim yi nga xam ne moom mooy dëkk ba. Ngir dara bañ leen a ump. Dara du leen ump, ay drone daal wax. Ñu ne déeta waaye coordination bi nag bu mucc ayib, direction bu police nationale ne 4000 si ay policiers mobilisé nañu leen. Nañu waxante dëgg. Lii mooy kaaraange.
Waaye mooy kaaraange de. Police moom ak gendarmerie moom.
Màggal la ñu woote.
Police, gendarmerie, sapeur pompier. Il faut les féliciter et les encourager.
Ñii la, ñii ñoo jar a félicité.
Féliciter de.
Ñii ñoo jar a félicité.
Wallahi azim.
Ñu ngi def liggéey bu am solo. Drame à Touba nag, wax fa dëgg neex Yàlla, mooy li ñu doon wax sànq, benn automobiliste. Njombe xew na fa. Benn soxna daal la fekk si buntu këram rek.
Oh.
Mbëkk.
Ay ay.
Mi ngi nii ba noppi daw. Xam nga ne lii yéeme na.
Yéeme na kay.
Màggal lii daf cee rax te lii bokk ci.
Wallahi wallahi.
Nañ ci bàyyi xel bu baax. CESTI am na njiit lu yees. Kërum tasum xibaar.
Waay.
Am na njiit lu yees. Moumini Camara. Moom mooy directeur bu yees bi.
Remplacé Mamadou Ndiaye.
Moo remplacé Mamadou Ndiaye. Très bien.
Waay.
CESTI léegi am na partie privée su ma jóom.
Si, am na léegi, am na information yu bëri ñu fay def léegi moom. Waaw, partie privée.
Am na fa, am na fa.
Waaw, c'est ça.
Yéene kaay bi daal dinay dikk ci professeur Amsatou Sow Sidibé, moom la ñu dénk ak yelleefu doomu aadama.
Adama.
CNDH ñi nga xam ne ñoo taxaw ak yelleefu doomu aadama, moo ngi nii, moom lañ ko dénk fii ci miim réew. Def nañu nag seen ab rapport, saytu xool ni ñu war a doolelee ak yelleefu doomu aadama fii ci réewu Sénégal.
Sénégal, waaw.
Jël nañ lépp dëxëñ ko nag, jébbal ko kii nga xam ne moom moo di njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Sànq Fabrice mu ngi koy wax, élève am la woon, moo nekkoon étudiant am.
Wallaay wallaay.
Professeur bi Amsatou Sow Sidibé, Diomaye mii étudiant am la woon.
À l'université de Dakar, waay.
Étudiant ba jàkkaarloo nag professeur am ba woon. Kon liggéey bi du man lu dul ratax. Du man lu dul ratax. Waaye gis nañ résultat yi nag. Wàllum jàng mi fii ci réewum Sénégal, baccalauréat, jigéen ñi ñoo jiitu de.
Ah, macha Allah, c'est bien.
Jiitu góor ñi de. Góor ñi jàngatuñu. Ña nga ca pari foot di jouer rek. Jouer rek. Koo si gis ma nga ca naar ba.
Dëgg Yàlla.
Kese.
Chapeau aux filles.
Ña nga ca karaak ba, ña nga ca naar ba. Ña nga ca couche. Tëju si appartement yi. Àndulaax am baccalauréat.
Ah, loolu de.
L'évidence yéene kaay na màggal gi. Suufu Bawol bi. Yéene kaay bi nee na l'héritage intemporel de Cheikh Ahmadou Bamba. Ndonay Cheikh Ahmadou Bamba bi nga xam ne amul fu mu yem. L'évidence yéene kaay fa la dikk tey jii. Defal ñu nataalu soxna Aïcha Waalo Mbàkke. Kenn nee na une femme de foi au destin exceptionnel. Ñu ne deetewaay mu dikkaatal ñu ci kii nga xam ne mooy xalif général kullu murid, borom mbégte mi. Fi ñu toll nii. Al Muntaxa Sëriñ Basiru Mbàkke. Nee na un khalifa placé sous le sceau de la foi, de l'unité et du service. Maanaam jal gii nga xam ne moom la ñu ko dénk. Ni mu ci toogee, mi ngi ci toog ci ak ngëm.
Waaw, ñu ne déetuwaay ak booloo. Waaye fekk ji askan wi si seen jafe-jafe. taxawu leen.
Jafe-jafe, jàppale Leen waay.
Yaa ngi koy wax sànq, saa bu réew mi amee ay jafe-jafe, ñi njëkk a génne seen xaalis moom sa la bokk.
Wallaahi.
Mi ngi ni laas yéen kaay daal dina ciy ñëw. Cheikh Al Muntaxa borom mbégte mi, l'effervescence gagne Touba. Boo demee Touba foofu sànni mbàttu mu tàkk.
Wallaahi.
Fees del. Touba ngi fees del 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 jamono ji. Ñi ñëwagul moom bi boo ñu waajal. Dans la ferveur du màggal, enquête yéen kaay foofu la génn. Nee nañ week-end bi daanaka benn destination moo am. Ila Touba, takk jóg. Takk jóg rek. Remise des rapports bu ñi nga commission bi ñu dénk wàllum ak yelleefu doomu aadama. Nee nañ 25 at ba tey amul woon. 25 ans. Rapport duggul buy dooleel ak yelleefu doomu aadama fii ci réewum Sénégal. Kii di professeur Amsatou Sow Sidibé dagg na lépp. Jébbal na rapport bi kii nga xam ne mooy président de la République Bassirou Diomaye Faye. Recrutement bi ñu nemmeeku ci petite enfance, en tout cas ñii nga xam ne ñooy volontaires yi dañu bëgg ñu jiital leen si. Ah mais bu ñu nekkee volontaire ba recrutement am kay, ñoom lañu war a njëkk jël.
Waay, franchement.
Ñoom lañu war a
Waaw, nañ leen njëkk jël waay. Sinon dafay indi coow rek encore.
Beneen coow la.
Ah, beneen coow lay indi encore. Nañu commencé ci ñoom rek.
Waaw, moo gën de.
Ah oui.
Les Échos daal dina ñëw ci màggal gi ak dispositif bi ñu doon waxtaanee sax. Wàllum sécurité bi daanaka daal jël nañ matukaay yëpp ngir lépp aw ci yoon.
yëpp
C'est que ñii ñoo jar a gërëm. Gendarmerie, police, suñu takkadeer yi. Fabrice mu ngi koy wax, mais dëgg la. Bu caisse fonds secret di am wala caisse noire di am wala fonds boo xam ne ñii dañ leen ko war a jox, ñii ñoo ko mérité. Ñoom ngay gis ci circulation bi ñuy noonu nooy poussière bi.
Xaaji guddi sax, 2 heures, 3 heures du matin.
Ñooy ronde.
Ñoom ñooy def ay ronde di sécuriser population yi.
Ñoo ngi nelaw.
Waaw, ñu ngi ñëw, voilà, instant boobu, voilà.
Dagg nañ seeni nelaw.
Voilà.
Ngir ñun suñuy nelaw mën a aw ci yoon.
Wallaahi, wallaahi.
Mais tamit ñii fonds bu mënti génn rek wala kees bu mën a am
war nañ leen dooleel de.
Dañ leen war a jàppale.
Leen war a jàppale, dooleel leen ci wàllum matériel, ci wàllum koppar, c'est ça.
Dañu ko mérité.
Wallaahi.
Lu toll ci ay gendarme takk der 3073 yóbbu nañ leen sa Touba. 200 ci ay woto lañ leen gungee ak ay drone yoo xam ne ni ñooy surveiller sécurité bi. Moto yaa nga ca biir, ñetti drone. Waa police dañu mobiliser lu toll si 4000 ci ay takk der ña nga fa foofee sa Touba. Jamono joojee nag Xaadim Ba ma sa kaso ba. Yàgg na fa nag. Ay naataangoom.
Moom ak ñeneen ñoom Mamadou Guèye.
Mamadou Guèye.
Kii Maodo Malick Mbaye.
Maodo Malick.
Franchement.
Mais
Na nooy rek waay, na nooy, na nooy waay.
Monsieur le ministre maître Moussa Sarr. Xam naa yaa mi ngi baax.
Moom mu ngi, il est dans les dispositions quoi. Leen génnee foofu, ñu xool nu ñu leen di génnee, ne serait-ce que liberté provisoire sax.
Wala bracelet yi.
Voilà, wala bracelet.
Pôle judiciaire financier, Khadim Ba mi dafa topp waa Coris Bank International. Am na ci ay ancien DG yoo xam ne nii yu kër ga ña nga ca mbir ma. La muy sàkku moo di ku ci nekk 137 ci ay milliards. Mbir yi nag yóbbu nañu ko ba 26 novembre, 26 fan ci weeru novembre bii. Le Quotidien yéenekaay nee na màggalu Touba gi, urbanisation galopante, Touba un statut spécial. Yéenekaay bi foofu la génne. Nee nañ mooy deuxième métropole bu Sénégal. La cité religieuse connaît donc une croissance démographique sans limite, ndax nag boo demee Touba ma ngay gën di màgg.
Ah oui.
Nit ñaa ngay gën di bari.
Ah oui, ah oui.
Koo wax mu ne Touba, dëkk bu sell ba. Kon nag nañ ko xoolaat. Nañ ko xoolaat. Loolu moom lu am solo la. Walf Quotidien, Touba pour Bamba. Li mu woote mooy ay xasaay na biir. Julli, ñaan. Dem sa grande mosquée ba. Wàllum kaaraange gi nañ ci bàyyi xel. En tout cas lii bokk na ci digle yi. Sud Quotidien ne 18 safar gi le màggal dee lan Makarimal Axlaa. Waaw, demoon naa fa sa Ndindi. Borom Makarimal Axlaa demoon naa fa, man def naa foofu Touba, foofu dem naa fa. Borom jaaxa faal def naa ñaar yooyu laa fa ma sa dem de. Sa Ndindi. Yaay puy ñu koy nuyu baax.
Macha Allah.
Waaw, suñu yaay ji baax jooju. Professeur Amsatou Sidibé. Yéenekaay bi dikk na si ak rapport bi nga xam ne jébbal na ko président Diomaye. Source A daal dinay ñëw ci huit xalif généraux yi nga xam ne ni ñoom ñoo wuutu maam borom Touba, ñoom toog nañ ci jal bi. Mi ngi ni Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacké mooy premier xalifa. Serigne Fallou Mbacké mooy le bâtisseur. Serigne Abdou Khadre Mbacké, l'homme qui a façonné donc le Touba moderne. Ñu ne deete waaye ñu dal ci Serigne Abdou Khadre Mbacké. Ñu ne deete waaye Serigne Saliou Mbacké, saali xaat bi mooy xaritu xale yi, xaritu taalibe yi. Mi ngi ni yar ñëpp. Serigne Bara Mbacké daal di ñëw, le xalif de la cohésion la ñu ko tuddee. Serigne Sidi Makhtar Mbacké, Nee na le temps des grands projets la ñu ko tuddee. Serigne Mountakha Mbacké pour la continuité et l'ouverture. Ñun ñu dal ci Serigne Mountakha Mbacké pour la continuité et l'ouverture.
C'est un rappel intéressant.
Alors juróom-ñetti xalifa.
Ah, c'est un rappel intéressant. Ouais.
Marabout intello, trait d'union entre Touba et Tivaouane. Nekk Touba nag, muy Touba di Tivaouane, boo demee léegi sëriñ si dañoo jàng de.
Yii.
Mooy yow.
Waay.
Diplomatie dañ cee xam lu bari.
Bëri sax.
Dañoo jàng. Du
ñoo xam lu bëri, noppi rek toog noppi.
Ñoo xam toog.
Waaw, toog.
Moo tax bu ñii di cëppi cëppi nii.
Oui, ah, leen di bàyyi.
ku si nekk Ñu foog.
Tôt ou tard fa la ñuy mujjee de.
Fa ngay mujj.
Fa la ñuy mujjee ci ñoom.
Seen militant yooyu saaga waaye
Après ñoom xam nañu de foofu la ñuy kii de bu demee ba tar.
Aide aux daara et aux démunis. Réew mi quotidien nee na développement de Touba. Solidarité nationale, waaye xalif bi moo ci mën.
Wallaay.
Sëñ Muntaxa borom mbégte mi nee nañ bu dee taxaw daara yi rek moo ca mën. Taxaw néew di doole yi, dama ne moo ca mën. Suqali Touba moo ca mën. Lu Sénégal woote ci wàllum solidarité.
Solidarité, wàllum développement.
jàppal ma jàpp loxo moo Yaa ngi koy fàttali sànq. 200 millions la
Waaw, ci pandémie bi. Premier à apporter sa contribution.
Moo tax ñu koy woowee le xalif mécène. Kenn du moom. Bu dee jàpp rek, jàppal ma jàpp fii ci réew mi. Ah, xalif, sunu xalif bi nag moom kenn du moom. Waaw, mi ngi nii, l'Observateur daal dina ciy dikk. Waaye nee nañ nag, buñ sukkandikoo ci Serigne Mame Mor Mbacke moo jiite Touba sa kanam. Mais Touba li fay dugg ci koppar, waaw, war naa feeñ sa Touba nag. 6 milliards, ñaata lañ wax? 600 milliards.
630, 630.
630 milliards yi nga xam ne moom mooy ruusandee ci màggal.
Waaw.
Waaye Touba war na see gis boppam ci wàllum làmp yi.
Wallaahi. Ci wàllum
Éclairage. War na see gis boppam ci wàllum yoon yi.
Ci wàllum ndox bi sax d'abord.
Ndox mi.
Voilà, ndox mi ci xeex inondation yi. Loolu yëpp Assainissement bi.
Assainissement.
Voilà.
Ci wàllum santé bi.
Wallaahi.
Lii de mooy lii mooy plaidoyer bu Serigne Mame Mor Mbacke, président bu Touba sa kanam. Nañ ci bàyyi xel. Lii lu am solo la tamit. Koppar bi dafa dugg te ñoom duñ ci gis seen bopp. Le Soleil yéene kaay, grand magal ce dimanche, Touba capitale de la foi et des foules. Mbooloo mi yëpp fa la ñuy daw wutali. Jamono joojee nag Odia fii la génne tey. Mi ngi nii.
Mais Madani si nee na ñoom tamit pendant, avant, pendant et après.
Anam mooy en avant.
Voilà, ils ont mis en place un dispositif pour le nettoiement quoi.
Foofu noonu.
Voilà.
Très bien.
Voilà, la SONAGED a mis.